Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme niñ koy defee saa su nekk, nee naa bu dara amee dañuy def déplacement, waaye tey nag dañoo seet si kenn ki nga xam ne nag mooy wuyoo ci turu Khady Seck, ndax yéen kenn naatablewul que ne tey ji la ki nga xam ne nag mooy Thione Seck am 4 at ci li nga xam ne nag mooy suuf. Tey ji nag nekkoon quatrième année, ñu ñëwoon nag seet si ki nga xam ne nag mooy rakkam bu jigéen di Khady Seck. Moo tax nag tey ñëw fi nga xam ne nag mooy Pikine Rue 10 pour ñëw waxtaan ak moom. Moom nag mu andil ñu li nga xam ne nag mooy témoignage ak li nga xam ne nag noonu la dundee li nga xam ne nag moom mooy quatrième anniversaire de décès de ki nga xam ne nag mooy Thione Seck. Asalaamaaleykum yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, maa ngi lay fay bu baax, waaw.
Yaa booy, tey ñëwoon seet si la, nekkoon quatrième anniversaire de décès ki nga xam ne nag mooy Papa Thione. Tey ji naka nga dundee li nga xam ne nag mooy bés bi?
Waaw, ñuy sant Yàlla rek, di ñaan suñu borom bi ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat ko. Bi mooy ñeenteelu atam, te Yàlla def na bi mu wàccee liggéey ba léegi at mu jot dama koy defal ñaan, ndax sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, ma topp ci moom. Kon bu ko lii dalee ci kawam, ah, ñun nii rek la ñu mën a def, ndax ñoom ñu nekk fee lii rek lañ ci am. Ñaanal leen ci alxuraanu Yàlla ji, ñaan Yàlla oyofal suuf seen kaw, fañ ne gën a leen fi ñu jóge, daraja yonent bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam.
Yaa booy, tey ñu ñëw fekk la ngay wàcce kaamil pour ki nga xam ne nag mooy Papa Thione. Tey ji nag nga boole si képp koo xam ne nag mbooloo jullit la, maanaam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu jiitu.
Waaw, booy ñaan, jullit buy ñaan day ñaanal ñépp. Man saa yu ma jullee di ñaan, damay ñaanal képp ku ne barzaq, ku ma xam ak ku ma xamul. Di ñaanalit njabootu Alaaji Seex Sekk ñi jiitu ji ñépp, di ñaan ñi fi des Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Mais booy ñaan, ñaanal ñépp, man loolu laa xam te moom laay def, waaw.
Tey jii ngay ñaanal sa mag, te kenn naatableetul li nga xam ne nag mooy diggante bi nga amoon ak Papa Thione.
Waaw, Papa Thione sama mag la, ma topp ci moom ñàcc, dara doxul sama diggante ak moom, te du ku ñuy fàtte daal. Papa Thione du ku ñuy fàtte. Man deele naa ba tàyyi, wax dëgg Yàlla, sama yaay, sama papa, sama borom kër, mais ni ma Thione Seck def dee masuma koo def, te Yàlla bu ma ko gisati ci àddina, Yàlla bu ñu ko gisati sax ci àddina laay wax, Yàlla bu ñu ko gisati, Yàlla bu ñu ko gisati ci daraja njool màkk, waaw.
Yow mooy tamit complicité bi nga xam ne amoon na sa diggante yow ak sa mag di Papa Thione. Tey ji moom mu dem, 4 at nga koy dund, nan nga ko dundee?
Ah, xanaa mu metti rek, mais nag Yàlla moom lim la teg danga koy muñ. Bu doon lu la jaam di teg, man ngaa porter plainte, man ngaa xuloo, man ngaa xeex, mais ñun wax mu yegg sax Yàlla la neex. Ñun ñii rek, ñun ñii fi mu ne nii rek nii, xamuñu suñu tey, xamuñu suñu ëllëg, xamuñu naka la, xamuñu fan la. Dañuy dagaan suñu borom rek pour mu bàyyi ñu fi ba ci kanam ak suñu njaboot ak bépp yaay ak bépp jullit, mais xamaluñ suñu bopp dara. Waaw, muy nekkoon sama mag, sama xarit, wax dëgg Yàlla, lu ma mas a yor ci lu baax may na ma ci, xamoon maay kan tamit. Kon bu Yàlla defee mu jiitu ji, ah, metti na, mais mënuñ ci dara, mënuñ ci dara. Buñ ci mënoon dara bi lay du fi jóge. Marias, man pour man ba léegi gëw ma ne Thione Seck mi ngi ci biir suuf, barke njol màkk, billaahi wallaahi. Du ma déglu woyam, du ma seetaan kiliba, mënuma ko sax, mënuma ko sax, mënuma ko, mënuma ko. Am na 4 at ci ren, mais mënuma ko ba léegi daal. Damay jéem a essayer mais du jàll. Moo tax waaw, ndax bokk ndey ak baay tamit dafa metti, te ku ñàkk ku mel ni Thione Seck, wax dëgg Yàlla du gaaw a dañ ci yow, déedéet, déedéet.
Thione Seck dëddu àdduna, Sénégal yëpp jóg ndax ñu am lu leen métti. Tey jii nga gis ne nag Thione Seck dem na depuis 4 ans, mais teewul ay woyam wala li nga xam ne nag mooy émission yi nga xam ne doon na ko def, ba message yi nga xam ne nag doon na ko jàllale ba tey, nga gis ne boo duggee ci réseaux sociaux yi ba tey message yooyu mu ngi continuer di jàll.
Billaay, dama ne man àddina du ma ne sax Sénégal, àddina mondial gépp pour ñoom Thione Seck mu ngi dund, ndax ni ñu meloon ci Thione Seck ñoom dafa yokk. Daray Thione Seck nëbbuwul, lu mu mas a wax, lu mu mas a woy, vidéo bu mu mas a def, boo duggee internet di nga ko gis. Nit ñi bàyyiwuñu ba léegi, ñu ngi jàpp, ndaxte wax dëgg Yàlla man daal nee naa est-ce que Thione Seck bu dellusiwaatoon dina man ndekk àddina nii lañ ma bëggee. Waaw, boole ci nag soxnaam Kiné Diouf moomi Ma loolu dafa metti, xawula metti sax, dafa metti ndax tegaloo boobu, mais yàlla na fi yem, yàlla na fi yem ci daraja njool Màkka.
Dëgg la. Allahumma amiin. Allahumma
Njabootam gi ci des yàlla na yàlla teg leen loxo, yàlla bàyyi leen fi téeméeri at, ñu yàgg taxawu seen waajur yi dem, yàgg leen ñaan gi yàgg ci suñuy loxo ñun ñëpp ak seeni loxo.
amiin. Allahumma amiin.
Ñu ngi koy dagaan suñu borom te xam naa ne dina ko def incha allah.
Allahumma incha allah.
Yàlla na yàlla teg loxo ci njaboot gi, waaw, daraja njool Màkka.
Allahumma amiin. Yaa booy tamit li nga xam ne nag moom mooy Thione, ki nga xam ne mooy Thione Seck tamit depuis 4 ans mu dem, ana yan souvenir tey ji ñoo nekk ci yow yoo xam ne nag ba tey boo ko xalaatee rek da ngay am mbégte Thione Seck nekk sa mag?
Waaw, souvenir yi bari na, du jeex, ndax nee naa la lu mu mas a yor jox na ma ci. Ñëw na ba fii sama kër fii bi ma demee Màkka, ñëw na xool fu ne mu dugg, fu ne mu xool, wax ñaan ndeysaan. Bi ma jógee Màkka ba ñu nganale ma ba pare, mu ne ma mënuma woon a ñëw ndax booba daal sama yaram neexul, samay tànk di metti, mënuma ñëw. Ma ne ko garaawul, yow boo mënu ñëw rek toogal, amul problème, ñaan gi rek laa soxla. Mais teewul daf ma bindal chèque, def ci xaalis bu bare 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 bare, ne ma retiré ko ndax xam naa ne fi mu ne nii di nga ko soxla, comme yéen da ngeen a bëgg àddina, nga ne la nga ba pare, lii ma lay jox nii moo taxoon ma téye ko pour ba nga ne la ba pare. Bindal ma chèque muy xaalis bu bari, wax dëgg yàlla, waaw.
Thione Seck diine ji nga xam ne nag mu ngi woon ci moom, ndax ay woyam saa yoo ko daan dégg sax da nga gis benn aaya boo xam ne da ko ci waxaale.
Moo Thione moom nekkuloon woykatu xale, woykatu kilifa la, woykatu sëriñ si, woykatu kilifa, woykatu mag ñi, woykatu jànkate alxuraan yi, ndax ñi ëpp ci ñi ko doon déglu ñooñu la. Thione Seck nekkuloon woykatu xale, mais teewul xale yi dañ ko bëgg, teewul xale yi dañ ko bëgg. Thione Seck nekkuloon Thione Seck nii nii rek, déedéet déedéet, non non. Xanaa ñu ko sori xaj na ñoo xamul loolu, mais ñun ñu ko jege xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ana ban spécialité moo gënoon nekk ci moom, spécialité boo xam ne tey jii boo ko gisee nga xam ne lii nii ci Thione Seck rek la am, te boo ko daan gis da nga daan bégg?
Waaw, mooy fulla ak dëggu ak personnalité. Mosul nangu kenn ku ko yab. Loolu moom gënoon neex ci moom, te loolu mu ngi ko jëlee sam papa, dëggu ak fulla ak fayda.
Macha allah.
Waaw, mi ngi woon ci moom wax dëgg yàlla, waaw.
Njaboot yi nga xam ne nag moom la fi bàyyi, mbir yi tegalante woon ci ñoom, comme ni ñu ko waxee sànq, métti luwul dafa métti. Tey jii ana lan nga leen di ñaax pour ñu gën a dëgëral seen taxawaay?
Ah, mais yàlla baax na ba ñoom seen yaay tàggat na leen, seen papa tàggat leen ci yoonu diine ak lu yàlla wax ak li yàlla santaane yépp, samp na leen ci doog a dem ba ñu ngi ci nag wax dëgg yàlla.
Macha allah.
Gëm nañu yàlla, gëm nañu yonent bi, te loolu boo ko defee rek di nga mën a supporter yu bari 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 bari, te mu ngi ci ñoom. Jàngal na leen diine, jàngal na leen julli, jàngal na leen woor, waaw, ak nekk ci lu baax, te ñu ngi ci wax dëgg yàlla.
Macha allah. Tey jii nag ana xale yi nga xam ne nag tey ñoom ñoo nekk ci gannaaw Thione Seck? Tey Thione Seck dem na, mais ba tey moom nag mu ngi des ci boppu Sénégalais yi. Tey xale yi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci musique, ki nga xam ne nag mooy Wally Seck ak ki nga xam ne nag xëy na mooy sa doom di Fallou ak ñeneen ñoo xam ne nag xëy na ci mag yooyu noonu lañu bëgg a roy, ana lan nga leen di ñaax tamit pour ñoom taxawaay bi nga xam ne Papa Thione amoon na ko ñu taxaw?
Waaw, ñoom li ma leen di ñaax chaque jour mooy fi Papa Thione tegoon tànkam rek ñu teg fa seen tànk, liggéey ci fulla te bañ a tontu, bañ a déglu ay wax, ndax Sénégal moom boo dégloo wax da ngay daal di bàyyi.
Dëgg la.
Moo tax déglu wax yi jaru ko, yow nekkal ci mbaax, nekk ci jub, nekk ci jullite, koo tane dimbali ko. Te Wally ci la nekk, Mbaye Si Ndiaye macha allah ci loolu la nekk, Benjamin tamit ci la nekk, macha allah. Ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Ñoom kuy wax yaay wax rek, mais ñoom duñ la sax wuyu, ndax xam nañ ne ku jiitu ñoo la toppal yoon bi. Te comme suñu borom def na yàlla jiital leen, kon ñoom wax dëgg yàlla dañuy bàyyi waxkat yi ñuy wax rek, nañu wax rek, bu ñu sonnee dinañu noppi. Te it li ñuy wax te fekk na li ñuy wax xamuñu ci dara, dara leerul leen ci, te du wax ju rafet, dañ leen di bàyyi ak yàlla, ndax loo bàyyi ak yàlla mu fajal la ko, loo bàyyi ak yàlla mu fajal la ko. Duñu tontu, duñu wax dara, mais ku tooñ di nga xam ne dangaa tooñ, ku dugg ci loo warut a dugg di nga xam ne dangaa dugg loo warul dugg. Léegi nag leneen di bàyyi ak yàlla, nañuy wax rek, yàlla dina àtte incha allah rabbi fii ci kaw suuf. Waaw, man ne foofu rek laa ko teg. Man lépp lu waay wax ci lu bon jëmale ma ko, te ma xam sama bopp lool. Non, yàlla na ma yàlla àtteeg yow, duma la baal de. Yàlla dañuy àtte fii ci kaw suuf, daraja yonent bu tedd bi. Waaw, man noonu laay dundee, waaw.
Tey bu ñu gis nag solidarité bi nga xam ne dafa am ci famille bi, maanaam tey jii boo laalee kenn laa nga keneen ngi, tey lan mooy secret boobu?
Ah, mais c'est normal, ñoo bokk deret, ñoo bokk lépp. Wax dëgg yàlla, ku àndul ak say mbokk Ah, da ngay ànd ak bokki jàmbur bu ñuy sekkere ne la may ñu tuuti ñu waxtaan. Kon ñun ñëpp Faramareen bi la, moo ne ci suñu yaram, moo ne ci suñu deret. Dañoo judd fekk fi Thione Seck indi fi coow li yépp, indi fi aar bi ba suñuy doom ñu ñépp ak i rakkam mu samp leen ci aar bi doog a dem. Mais léegi bu ñu àndul suudewu nan la ñuy def? Ñi xamul ñooy wax rek de, mais ñun réeroowuñu benn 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 pas. Macha Allah, sama cat ak sama catal morom. Xoola, dañuy bàyyi waxkat yi ñuy wax, mais ñun réeroowuñu. Ndax it nag ku ne am nga sa famille, kon kuy lijjanti lijjanti sa famille. Boo mënee maanu ci famille jàmbur, loo xamul la ca biir nga génn ci, ndax ku ci nekk am nga loo wax ci sa famille, am nga loo lijjanti ci sa famille. Ngir Yàlla lillaahi war a suuli. Ah, maandu de baax na. Viviane nag moo ko way maandu, te Viviane fekk na fi wax boobu. Ku nekk boo dee lijjanti sa famille doo tal famille keneen. Ñun nag lijjanti ñu famille kenn, ñun suñu famille la ñu nekk. Kuñ fi fekk di lijjantee ko wax maandu woo. Te it nag duñ la ko baal de, fii la Yàlla di leeral lépp, fii la Yàlla di àttee. Ok.
Macha Allah, yow ana lan ngay ñaanal xale yi nga xam ne nag ñoom ñoo lay seetaan bëgg la depuis boobu tey?
Waaw, mais di la ñaanal rek sama fan si, ndax xale yi macha Allah dañ maa bëgg comme ni ma sama njaboot bëggee. Di ñaanal Yàlla Wally Seck taxawaayam yàlla na yàgg, yàlla na ko Yàlla samp Thione Seck bi, Yàlla bu mu simpeeku ba ilaa yow mi diini bazar, mook ñi muy àndal ak ñoom ñépp, kulim juum ñoom ñépp. Damay ñaanal njaboot yi daal, bépp yaay, bépp jaam, bépp jullit, képp ku ne ci kaw suuf, yàlla na suñu borom taxawu la, samp la ba nga dëgër, muccal ñu ci pexem noonu ak waxkat yu bon yi. Yàlla na suñu borom muccal ci ñoom, te yàlla na leen Yàlla teg loo xam ne billaay dootuñu ñu tal bay wax ci ñun. Yàlla na Yàlla teg leen loo xam ne non dootuñu ñu tal ñun bay wax ci ñun, ndax am nañu famille, ñu dem ca seen famille waxe fa. Ok.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy sant Yàlla suñu borom, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg te sax, di ñaan ñaan gi yàlla na ci suñu ñañu jiitu ji jot Thione Seck ak ay waajuram ak i njabootam ak képp ku ne barsàq, bépp jaam, bépp jullit, ñoom ñépp yàlla na Firdawsi di seen dëkkuwaay, Yàlla yóbbu leen ci ëttub maam Seydina Muhammad ba alayhi salaatu wasalaam. Te taxawaay bi yàgg, ñu yàgg leen a ñaanal muy dem ci ñoom directement ci barke Nabi Moustapha. Loolu la ñuy dagaan suñu borom. Waale bu ñu xamoon na gëm Yàlla ne Yàlla am na, dinañu noppi, ndax li ñuy gën a wax suñu borom di gën a yokk martabaam. Waale takkul naanul, mbiru suñu borom la, phénomène la boo xam ne Yàlla moo ko fi indi, moo ko dugal ci suñu biir famille, moo ko jox Thione Seck ak Kiné Diouf. Kon wax ju ñaaw ji jaru ko fi, ndax moom am na fit de, moom mën na dékku de te mën na supporter. Gis nga yii ñuy wax yépp, barke Nabi Moustapha moom yëngalu ko, ndax xam na ne ay wax yu ñaaw la rek. Moo tax ma leen di wax, bu ñu gëmee ne Yàlla am na, ànd ak Wally Seck de moo lay noppal, wala boo mënta ànd ak moom bëggoo ko, nga maandu ci ay mbiram. Te it nag képp ku ko wax wax bu ñaaw ba ren di déwén nga xool sa bopp ba xam. Ku ko ci wax wax bu ñaaw ren, xoolal nattal sa bopp ba déwén nga xool ba xam.
Mais yaa booy, xol bi Wally Seck yor nga xam ne coow li bëri na ci moom te ba tey doo génn.
Yëngalu ko, boo ko gisoon rek xaqataay lay jëkk def, song la, yëngalu ko, ndax xam ne ne li ñuy wax am. Man bërki bii këram laa reere, jabaram nga ca biir di def li koy sëy di def, li sëykat yi def, taaj sa ndogu nekk sa kër di lijjanti, jabaram nga ca biir kër gi di ko def.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon wax yu ñaaw yi ku ko mën a arrêté, arrêté de. Ku muy nag sa jikko te mënoo arrêté, waxal, doo la jariñ dara, da ngay sonal sa bopp rek. Ndax ñun wax dëgg Yàlla fi ñu bokk ñun ragal new fa. Te gis nga wax yi ñuy wax yëngaluñu te safuñu. Booy saaga ndeyoo, booy wax sa wax yu ñaaw, duñ la sax lijjanti, dañoo xam ne yow loolu la sa yaay liggéey, saagakat ak wax lu ñaaw moom la sa yaay liggéey, yaa ngi ci. Ñu balaa nga ne ci ñun ñu toog fi ñu toog di baax, ñun ñoo ngi baax, macha Allah. Waaw, ñoo ngi baax, waaw. Merci beaucoup.